Ñu doyloo ba tax lépp luñ am mën ko joxe toog.
Xaadim Rasulullah mi nu gëm, yonent bee ko jox li mu am, bam ko yóbboo
yóbbu ca boromam.
Lañ ko fa tànnaloon ay mbiram.
Loo yor joxel, Bamba fay la lu ko gën fuuf. Moom weeru waay la, moo tax mbërëm du laal suuf.
Hawazanillahu minal seytaan waxaadali manafiqal awtaan xafazani xasamani najaani alamani man bil xuda najaani. Jaajëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Waaye gàcce ngalaama moom Cerno borom Daaru Almuxti. Mbokki taaliba yi, mbokki téléspectateur u TP TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen joxati seen wàccuwaay, di mat mbégte, contentement fas yéene janoog yéen si seen biir émission Kaay Zikrullah. Kaay Zikrullah nag tey fas yéene génn doxantu, waaye lépp rek ci biir Tivaouane Peulh, doxantu fi nga xamante ne moo di groupe Nabi, doxantu fekk si fi ay mbokki taalibe, fekk fi ay jàmbaari Serigne Touba, fekk fi ay ndaw yoo xamante ne macha Allah ñoom boobu ba tey ñoo ngi tamit ci waar wi. Xëy na nag dañu leen di présenté, bu ko defee ñu nuyoo, bu ko defee nag bu ñu leen présenté ba pare ñu gën a xuus ci suñu biir émission bi nga xamante ne moo di Kaay Zikrullah. Baye El Hadj, maa ngi lay ziar.
Delloo siyaar wér Fall.
Macha Allah, dama lay bàyyi nga nuyu mbokki téléspectateur u TP TV lay seetaan.
Asalaamaaleykum, siyaar naa mbokk taalibe yëpp, di siyaare képp koo xamante ni yaa ngi seetaan El Hadj Zikrullah rek. Maa ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu nuyu bu gën ci nuyoo yi. Waaw, di leen siyaare bu baax a baax, di leen baalu ci weeru koor gi ak te di leen baal bu baax a baax. Yàlla nañ saa borom boolee jégal. Waaw, di nuyu waa koñ bi, di nuyu mbokku taalibe yi, dëkkandoo yi. Waaw, di jiital nag ci nuyoo bi suñu wasila Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke imam, te di ko teg ci loxoy Serigne Cheikh Mbacke imam. Barke borom Tuubaa, siyaar nañ ñëpp rek.
Macha Allah, mu ngi noonu muy El Hadj Zikrullah, moom it bokk ci njabootu sëñ Moustapha Imam, sëñ Moustapha Imam bu ma sëñ Abdou Baye, suñu maam Abdou Khafor, maam Abdou Khafor bu sëñ maam Mor Diarra borom Sam, moo ngi noonu. Waaye nag dañuy ñaanal suñu xalif général sëñ Mountakha Mbacké, moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp, waaye itam di ñaanal sunu xalif général ku lu Baye Fall, Sëriñ Modou Mbenda Fall, moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu koy ñaanal njabootu maam Sera Fall gi yëpp, waaye itam di ko ñaanal mboolem kilifa diine ak kilifa aada yi na ci mim réew ak bitim réew. Baye Lass, tey ñu dox si la, waaye nag may siyaaraale tamit sama jëwriñ, sama jëwriñ yi nga xamante ne ñoo fi toog, mbokki taalibe yi, ñoom it nga xamante ne boobu ba tey fu ñu tourné tamit gis leen ñu nekk ci liggéey bi, borom xëy na yéen ñu leen di ziar bu baax a baax. El Hadj, tey dañ la seet si émission bi nag, moo ngi nii, Kaay Zikrullah la ñu wax. Kaay Zikrullah nag tey daa génn nemmee ko ci mbokki taalibe yi. Kaay Zikrullah boo ko déggee xëy na am na lu muy def ci yow. Dañ ne la Kaay Zikrullah. Balaa ñoo xuus nag ci biir émission bi, dama lay bàyyi rek nga am loo sifaayee suñu plateau bu yanj bi. Bu ko defee nag boo sifaayee plateau bi pare ñu mën a progresser ci émission bi.
Ay ba buur ba Yàlla defee ñu nekk ay jullit te gëm la nekk fee. Alhamdulilaay ba buur ba Yàlla defee ñu nekk ay jullit te gëm la nekk fee. Yawmal xiyaam yu metti yaak ya tàng yaa, yal naan ci mucc ba dajeek ya sedd yaa. Aljana firdawsi lan ca taamu te di ko ñaan buur ba yayoo jaamu. Fii ku fi jaamu benn buur bu dul moom, sa jaamu niil na buuri buuri mooy moom. Moo sàkk suuf ak asamaan ak lépp lu man ti doon, moo ko dogal ci fépp. Yal na nu xiir si wax lu baax ak di ko jëf. Sa yërmande baawaan ci jaam ñi, yal na ko def. Amiin bi jaay Mustafa ilimaan bi.
Wa barakati Seex Abdul Xafoor yaram bi
doole borom.
Jaajëfati mbokki taalibe yi, moo ngi noonu, mbokki téléspectateurs yi, ñoo ko gisandoo. Ki ngeen gis nag, boo leen xoolee jëmm ji mbaa nga xool tamit jëmm ñi fi toog ñëpp, lii tamit di jeunesse boo xamante ne jeunesse bu ambitieux la, jeunesse boo xamante ne dañoo jël seen lépp jébal ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, yaakaar ko, doyloo ko te wóolu ko. Hélas nag, émission bi macha Allah, xëy na nag temps bi guddul ndax une heure de temps la, waaye xam naa ne bu ñu doon waxtaan ci yow, mun nañu waxtaan ci yow ay fan,